Billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Aouzu billah, bismillah, inna waliyallah. Gannaaw ba nu sante buur bi subhanahu wa taala, di julli ci yonente bu tedd bi salallahu alayhi wa sallama, di sant sunu yaakaar tey ëllëg Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul, di ziar Sëriñ Muntaxa Basiru, xalifa général kullu murit, di ko ñaanal sunu borom yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér, ba lépp lu mu namm liggéeyal maamam ju tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul, yàlla na ko àggale ak sagoom. Yéene bu mu am rek, yàlla na kàttan gi ëpp. Noonu la ñu profité nuyu sunu bunt ci yoon wi di Sëriñ Xaadim Lo Gaydel borom ndaam, di ko ñaanal sunu borom gën a guddal aw fanam, yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér. Buñ ko ziyaare rek, ziyaar waa Baxdaat gépp nag. Noonu la ñuy dem nag jàll ba jàkkay murit, ziyaar ki fi nekkal Sëriñ Touba Xaadimu Rasul di Sëriñ Saliou Touré, di ko ñaanal sunu borom gën a yokk aw fanam, gën a yokk ak wéram. Buñ ko siyaaree rek, siyaar waa jàkkay murit gi yëpp. Noonu la ñuy jàll dem ba kër Ma El Hadj, ziyaar xalifa ba Sëriñ Muniru, di ko ñaanal it sunu borom yokk aw fanam ak i wéram, siyaar ko, siyaar njabootam gi yëpp. Dem ba jaxaaw rek, siyaar Sëriñ Baara Cissé sunu xarit, di ko ñaanal sunu borom gën a yokk ay taxawaayam. Dem ba kër Sëriñ Ablaye Yaqin, ziyaar xalifa Cheikh Abdoulahi Al Yaqin di soxna Saybata Aydara, di ko ñaanal sunu borom gën a guddal aw fanam, wéral ay cëram. Ziyaar it xalifa Sëriñ Babacar Ngom di Sëriñ Mbay Ngom Rijaal ak jëwrinam Sëriñ Modou Ngom. Buñ ko ziyaar rek, ziyaar njabootu Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni gépp nag, di ziyaar directeur président des terres Sëriñ Mamadou Seck, di ko ñaanal sunu borom gën a yokk ay taxawaayam. Di ziyaar it directeur programme bi Sëriñ Xaadim Soumaré, di ko ñaanal sunu borom it gën a dëgëral kattanam. Di ziar sunu caméraman, ñaari caméraman yi ne àndal, muy maam El Hadj mi toog ànd ak Amadou, di ay xale yu am ambition, ay xale yu sawar, di leen ñaanal sunu borom gën a yokk seen kattan. Te nag émission bi Al Ihsan, ñu ngi dalal nag sunu xarit, sunu mbokkum taalibe di Serigne Modou Xaban Fall. Xam naa ko gis jëmm ji di nga ko miim ci kuréel yu baree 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 bare ci wàllu njàngum xaside yi. Serigne Modou, ñu ngi lay ziar bu baax a baax.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi nuyu mbokki jullit yëpp, di nuyu mbokki taalibe yëpp, di leen ziare, di jiital ci nuyoo bi ak ziar bi nag, di ñaanal suñu xalifa bi Cheikh Mamadou Muntaxa, di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi lool, di ñaanal tamit mboolem njabootu Sëriñ Tuubaa gi ak mboolem ab jullit fu ab jullit nekk rek, ñu ngi koy ñaanal. Di am ak mbégte lool nag ci teew gi ngeen teew fii ci ëtt bi, di leen sant bu baax a baax a baax a baax Baye Ass, di am mbégte lool, di siyaare tamit suñu waajur wi nekk ci biir kër gi, muy soxna Mati Fall xéwal, di ko ñaanal suñu borom guddal aw fanam. Waaw, moo tax sax ñu indi jataay bi fii, ñëw toog fii defee ko fi. Waaw, ñu ngi ko ci siyaare bu baax baax, di ko ñaanal, di siyaare tamit kulluhum rek koo xam ni yaa ngi ci biir ñëpp rek. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf sëñ Modou, di ngi gën a delluwaat sunu ziar sunu yaay ji, sunu borom gën a yokk aw fanam, gën a yokk ay ak wéram. Xam ni kër gi yoon daanaka këru xasida la. Sëñ Modou, tey émission bi Al Ihsan di émission bi nga xamante ni moo nekk ci biir télé bi nga xam ne mooy télé regroupement des tailleurs. Sunu borom dogalu ñu nekk ci biir télé bi di ci liggéey émission bu am solo, di ci dalal borom xam-xam yi, di ci dalal jàngkat yi nga xamante ni sunu borom dafa nàcc, dafa màcc seen xam-xam ci am njàng mu neex ak njàng bu tegu. Te yow ku la gis xam ni wax dëgg yàlla ci njàng mi la ñëpp ràññee. Donte yaa ngi ci beneen métier moo xamante ni wàllum àdduna la. Ku bëggoon a xam sëñ Modou Xaban Fall, ku ko bëggoon a xam daal, loo ñuy baaxee ci si jëmm ji.
Waaw Baye Ass, loolu de moom dama ci am mbégte lool ci laaj bi nga xamante ni laaj nga ma ko. Ñu wax ni mu mel ni mën naa wax ni sëñ Modou Xaban mooy koo xamante ni xëñ na ab dongo la boo xamante ni dongo bu ñàkk solo la, boo xamante ni day nab nabi rek, am yéene nag bëgg a mën daal, jàppe boppam rek ab dongo bu suufe lool. Wax dëgg yàlla, di am bëgg nag ci xaside yi. Mu mel ni loolu rek moo ñu wommat ba dugal ñu ci. Mu mel ni ba ñu xàmmee ba léegi nag ñu ngi ci. Mu mel ni ci suñu palmarès mën nañoo wax ni lu nekk ci nun rek daara Hizbut Tarqiyyah moo ko def ci nun. Fa lañ njëkk a tàmbaleem njàng xasida, di yëngu, di jàng ci kuréel yi. Biñ ci jógee, suñ borom dogal ñi nekk ci daara ji ba nekkatuñ ci, ñu taxawal daayira Nuuru Daarayni.
Nga xamante ni ku mel ni sëñ Sidi Diouf ak ñoom sëriñ Xaadim Ñang ak ñoom sëñ Saliou Mbacke Fall, maa ngi koy nuyuwaale.
Nekkoon Argentine, dana nekk Argentine.
Waaw, moom ñun ñoo taxawaloon daayira boobu. Nga xamante ni daayira bi dañ ko doon def par alxames ji jot. Ñu daje foofu ci jàmm gën. Buñ dajee ñu koy def guddi àjjuma. Buñ dajee ci maanaam ñu tàmbali 9h ba gën gaa guddi fu minuit jotee ñu ñaan. Foofu lañ ko tàmbalee woon. Mujj gi nag ñuy wéy di dem ba saa su ne ñuy génn di dem ci kër mbokki taalibe yi. Ba daayira bi macha Allah mujj yaatu lool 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 lool, ba maanaam mu mel ni buñ daan ziyaare ji sax ay kaari kaar lañ daan jël. Mu mel ni loolu ñu doon dund noonu di ko taxamti ko it mooy wéy di wéy ba Yàlla dimbali ñu ba womat ñu taxawalaat daara ju ñuy wax Ahmadou Mouhniyane. Mu mel ni ñu bari nag xam nañ ko. Ñu bokk ñoo xamante ñu bokk ca ña nga xamante ni ñun ñoo ko fonde. Biñ ko taxawalee nekk ci di ci nekk. Mel ni àndi koog ñu baree bari. Di ci nuyuwaale tamit suñu xarit, suñu lépp, muy Sëriñ Sarr. Nga xamante ni ñoo bokkoon liggéey boobu. Moom it ñu seq ko. Ndax dañoo toogoon nii gis ni daayira yi xëy na nañ bëggee woon ci daayira yi mën naa am duñ ko amee. Ci lañ xalaat ni kon nañ daal di taxawal Ahmadou Mouhniyane daara ji. Waaw, bi ñu taxawalee daara ji it ci lañ tàmbali ñi nga xamante ni am njàng ñor na leen te ñu bëgg di répété, ñu ñëw di ci teew. Mujj gi nag teewul ba tey daayira Nuuru daara ni mi ngi dox, waaye boobu it par alxames rek lañ koy def. Ba ci Khalil Gueye mii ngay gis muy jàng ci kuréelu Hizbut Tarqiyyah gi ci daayira boobu, maanaam fa la njëkk a jàngem njàng.
Université bu Kees.
Waaw, te mu nekk kuréelu Hizbut Tarqiyyah. Waaw, mooy dëbbe kuréel gi nii. Sëñ Khalil Gueye ñu ngi koy nuyuwaale au passage. Waaw, moom rakk sëñ Ibrahima Gueye xasaayid la. Moom it bokk na ci ñi nga xamante ni wax dëgg Yàlla bi Ahmadou Mouhniyane taxawee, bokk na ci bànqaas yi, ndax booba mook sëñ Aline Mbeng ñoo yoroon njàng mi. Ndax lu jiitu loolu it man mii maa daa dëbbee kuréel ga. Mais bi ma ko tàmbalee dëbbee ab diir, ñu dem ci lañ ginnaaw bi ci lañ jël Serigne Sarr jox ko kuréel gi. Ginnaaw gi ñuy doxati ba jamono ñu jox ko sëñ Aline Mbeng. Ginnaaw bi ci la ko Khalil Gueye jël. Waaye Khalil it ak yaatalam rek mu dem Hizbut Tarqiyyah, waaye ku ne gis na ko léegi, ku nekk dégg na ko.
Waaw.
Ndax bu demee ba Fii la jaar, moom foofu la jaar.
te fii la jaar.
Ci daayira Nuuru daayira boobu ci la génne. Ba jaar Ahmadou Mouhniyane. Ba tey jii fu ñuy déggum njàng tey jii mën nañoo wax fu ñuy limee kàngamu jàngkat yi moom ci la bokk.
Dëgg la.
Waaw, loolu nag ci am mbégte lool. Wax dëgg Yàlla moo tax lii nii jataay bi moom dama ci am mbégte lool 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 lool. Xam naa li ma bëgg a wax yëpp sax day mel ni xam naa du xaj ci émission bi, waaye
dina ci may nga jukki ci comme ni mu ko waxee rek. Gis nañ ni mu fi mu démarré ab njàngam ci Hizbut Tarqiyyah bi ñuy doog a taxawal kees. Mu jaar fa, gis nga ni mu ko waxee ci ak tàmbaleem. Jóge fa ñu créé Nooru Daare ni, ndax loo gisee ci ak tàmbaleem day am fu ko sunu borom di jaarale. Sunu borom mi ngi ko njëkk a tàmbalee bi Hizbut Tarqiyyah nekkee kees. Bi mu nekkee am taxawaay, fa la njëkk a tàmbale ab liggéeyam ci ku tedd ki. Gannaaw it ci lañ continuer di dox, jamono dox ba ñu taxawal kuréelu Nooru Daare ni. Mu ànd ko ñi mu ko àndaloon. Jamono dox, jamono ba mu tax Ahmadul Ahmadul Mohniyan bi nga xamante ne ay jàng ci am man seen manam njàng moom kenn naatable wu ko.
Mohniyan.
Ndax am na bis maa ngi fàttaliku bisu xasida bi ñu ñëwoon fii àndoon ak sëñ Xaadim.
Waaw boobu waaw.
Ngeen daaj fa daaj boo xamante ne alaa man loolu alaa man.
Alaa man ak
alaa man bi ngeen daaj foofu noonu.
Ak axonge bi.
Waaw, ak axonge boobu noonu moo daanaka moo lëmbee woon dëkk bi. Ci la ñun ñu bëree bëri gën a, ndax boobu jamono yooyu foo tourné rek moom la ñuy teg ci dëkk bi.
Ndeysaan, waaw, loolu de.
Ndax kon xam naa sëñ Modou comme njàng mi ñu bari ñu ngi xaar njàng mi, ndax ku xool jëmm ji rek xam ni jëmm ju Yàlla baaxal la, jëmm ju ay xasida defar la. Ndax moom foofu foo wax naa ko sànq rek bi ñuy nuyoonte, ma naan ko man li ma gën a marqué ci yow mooy xasida yi. Bi nga koy jàng, li jiitu ci loolu mooy bëgg gi. Bëgg gi, waaw, bëgg gi ak fulla gi ak fayda gi nga ko jox. Boobu tubaarkàlla. Dañuy bàyyi rek nga baaxenu ci bi nga njëkkee nekk Hizbut Tarqiyyah. Daaj bi nga fa njëkk a bi nga njëkk a tàmbale am njàng. Nga baaxenu ci rek boo ko fàttalikoo.
Waaw.
Nga tàmbale ci tuuti, ñu avancé ci liggéey bi.
Waaw, kon de xanaa. Bismillahi rahmaani rahim.
Alhamdu lil haqqil mubin man kawnuhu liyabin ala alkitab المسابين مع جميع النعم. الحمد للحق المبين من كونه ليبين على الكتاب المسابين مع جميع النعم. أحمد ربي العظيم حمدا كثيرا لا يريم مسليا على كريم قاد الورى للمنحيم. أشكر ذا العرض المجيد شكرا يلاقي مزيد مسلما على وحيد بك الكدي وكليمي. سكرت إسخساني بخدمة المايساني ذا خدمة في العلن له وفاك ولا من لا غيتا بداعية بما يؤي بمادية وخداني أغرادي زادني ضار الكرم. يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا اذكر سيانا بالمنتقى المحترم. Maanaam maa ngi jégalu.
Barkalla kay.
Mu mel ni
Waaw.
Daaj bi moom daa bokk ci daaj yi ma gën a gën a gën a marqué sama àdduna. Ndax bi ma tàbbee Hizbut Tarqiyyah rek, mën nañoo wax ni maanaam ci li ma tàmbalee ci njàng mooy xasida gi, maanaam ma faatiwul jinaan. Ma faatiwul jinaan mooy ba tey moom dama koo jàng bëxru jës bu, waaye ba tey daan nañ ko jàng ma faatiwul jinaan. Ma faatiwul jinaan mu mel ni dañ ko doon jàng sëñ Mayib. Kii mooy sëñ Mayib.
Bu jës bi.
Jës bi waaw, sëñ Mayib la.
Sëñ Mayib la.
Waaw, sëñ Mayib Gueye. Sëñ Mayib Gueye daa bokk ci ñi daan jàngal sëñ Touba.
Ndeysaan.
Ci ñi nga xamante ni sëñ Massamba moom la tànnoon 12 yooyu. Moom da cee bokkoon. Bokkoon na ci 12 yi. Mu mel ni ba tey sax am na doomam joo xam ni ni ñuy waxee ak yéen ni moo fi nekk, muy Baye Cheikh Gueye Mayib. Doon ku ràññeeku, ku faral di dem ci jumaa ji rek, ci barab bi, ci barab ku tedd gi, da nga koy fekk muy toog foofu.
Ndeysaan.
Mu mel ni nag daaj bi dañu cee sonaloon lool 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 lool.
Ci jës bi wala ma fàttali?
Ci jës bi ñu ko doon jàng. Maanaam am na at moo xamante ni booba jamono yi Sëñ Saaliw moo fi ne.
Ndeysaan.
Tombeek booba dañ doon sélectionné ñi war a jàng. Booba kuréelu Thiès mën nañu wax ni ñeenti nit lañ fi jëloon.
Waaw.
Muy man ak Serigne Gueye, rakku sëñ Ibrahima Gueye xasaayit, ak sëñ Ahmed Sam mi nga xamante ni moo nekkoon suñu jëwriñ nag, doon ñu tàggat ci xaside yi, ak Serigne Sarr. Ñun ñooñu lañ jëloon, ñoo nekkoon sélection bi nga xamante ni ñoo doon dem Touba pour préparer màggal gi. Nga xam ni booba dañ fa doon def un mois.
Jamonoy Sëñ Saaliw.
Jamonoy Sëñ Saaliw dañ fa daan def un mois di préparer màggal gi. Nga xamante ni bu màggal gi desee weer, ñu ñëw toog di def foofu suñuy répété. Maanaam Thiès dañ fi jël ñeenti nit. Dakar ñu jël fa.
Sélection bi noonu.
Ziguinchor ñu jël fa. Abdou Karim Sagna bii nekk Al Mouridia.
Al Mouridia.
Nga xamante ni léegi moom moo yor wàllu communication bi. Moom bokkoon nañ kuréel.
Ndeysaan.
Cheikh Samb bii nekk Tëngéej. Bokk nañ tamit kuréel.
Kuréel.
Sélection boobu ma lay wax moom mi ngi ci woon. Ak ñu baree bari ñoo xamante ni tey am na ci ñoo xamante ni sax maanaam seen i jëmm xañ na xaw naa leen a fàtteeg yooyu, waaye mu mel ni njàng moomu daa doonoon njàng mu wir.
Jamono jii ma gis nii.
Ci daaj boobu noonu.
Ci daaj boobu.
Am na beneen daaj boobu ma doon waxaat léegi ci beneen xaside gi.
Waaw, ci maanaam ba tey muy sëñ May bi.
Sëñ May bi, waaw.
Waaw, sëñ May.
Xasida ma doon wax naan bokk na ci li nga gënoon a bëgg.
Waaye yi ma gënoon a bëgg ba tey.
Ci tàmbali ñàng yi la gën a marqué.
Waaye yi ma gën a marqué daal, maanaam gës bu bii ci la. Waaye nag mu mel ni njàngum sëñ Cissé it daan naa ko wayantoo. Xañ na bu
moom sëñ Cissé yéen ban xasida nga daan kii?
Waaw, moom xañ na daan naa ci jàng ay rabbi bi maa yasaro nag, ay yooyu xam nga.
Waaw, xanaa nga bëggal ci gaa yi.
Waaw.
Tuuti rek, waaw.
Rabbi bima yazawul azana qad faja bijaay abdali man lillahi qad laja hamdi li rabbil karim min la sharika lahu wa zadi al yawma nuran zati al mala Muhammadu salawatullahi bi abadin alayhi bi izni kulli bi kala ano ila ilazi amal mawaibu li jumlatil xalqi ma ya'daru man bara najaytu jala wa man wa karamani takrimatin wa kulli min laxal bari'a rahmanu li jami الخلق رحمة من يغني عني سريما قرآن قرأ علومة المزافة عن كل مفسدة والدار من خلقايا من جنة فنا يا مالك الملك يا مجال القوادر إرام جميع الورى يا ديا ردا موت ما خلا والقلب من درين بجاي أفضل من لله قد لجا موت ما قنا والقلب من درر بجاي أفضل من لله قد لجا.
Tubarkàlla kay. Ah, sëñ Modou Xabane de, tubarkàlla kay. Gis ngeen ni mu indee ci ñaari daaj yi nga xamante ni Sëriñ Mayib ak Sëriñ Cissé, sëñ Alaaj Cissé. Man jàpp naa ne ñaar ñooñu de seen njàng moo gën a siw. Te li may dégg seen tur mooy gën a bari, donte mag ñi daan jàng bari na. Mais daan mel ni gars yi seen daaj lañ gën a jublu.
Waaw, kon Bayas, mu mel ni njàngum sëñ Mayib, sëñ Cissé, daanaka mën na wax ni man mën naa wax ni daanaka maa ko jàngatul, waaye bokkoon na ci njàng yi ma gën a Gën a marqué.
li la gën a marqué.
Xëy na nag njàng maanaam fi ñu toll nii dafa am base foo xamante ni fa lay tàmbalee. Fi toll nii gone yi nga xamante ni dañuy door a tàmbalim njàng, faaw ñu delluwaat ca yax ba.
Ca yax ba, ca tàmbali ba.
Képp kuy jàng jamono ji mooy njàng mi wér.
Mu wér.
Ndax njàng moom la fi sëñ bi sosoon. Leneen li fi des yépp nag xëy na ay folklore la yoo xamante Ay way la yoo xamante ni moom Waaw.
ay way la rek. dëgg la, doonte mi ngi neex ci xol. Waaye ay way la, waaye jàng mu wér dëgg moom.
Dañ koy jàng 2 fan, ñett.
Foo nga tegu ci
mu neex nit ñi xam ba daal ci kii. Waaye njàng mi wér mi daal mooy njàngum sëñ Masamba ak njàngum sëñ May Baye Alaaj Cissé ak yeneen ay Baye Moussa Diop, yooyu yëpp maanaam njàngum wér la.
Waaw, mais jàng yooyu, jàng loolu sax mooy njàng mi. Parce que ndax jamono yooyu, jamonoy sëñ Massamba ak jamonoy ku tedd ki.
Waaw.
Ñun daan jàngaloo koy, ñun daan sëñ sama Samba daan tànn leen jàngaloo. Ñu koy jàng ci kanam, ci seen kanam. Ba seen i jàng sax boo gisee léegi nii. Bu nit bu dee jàng sax, donte way yi mi ngi neex ci nit xol. Bu gaa yi daajee daaju sëñ Cissé wala sëñ May, di ngay gis ci la ñëpp di yëngu.
Waaw, daal di yëngu.
Ci la xol yëpp di, ndax day doon lu wér, day doon ñu daaju cosaan.
Waaw, mooy li ma la wax rek, mooy njàng moomu. Fii ba àddina di tukki, du mas a sàppi.
Dëgg la.
Te saa suñ ko jàngee day mel ni tey la.
Tey wen tey la, dëgg la.
Kon loolu dafa wér, bokkul ak li nga xamante ni folklore la. Dañ koy jàng ñaari fan, ñett, nit ñi daal di koy fàtte, mu sàppi leen.
Mu sàppi leen.
Xam nga yi xew léegi nag neex na. Mën nga koo jàng nag ci baas, gaa yi yuuxu riir, waaye nag boo ko jàngee jàngaat, nit ñi day dem ba day maanaam ci yàlla ma yàlla baal, mais day dem ba xaw leen a Waaye nag nañ delluwaat ci ca reen ba.
Tarkalla kay, tarkalla kay. Ca reen ba.
Loolu daal moom mooy njàng mi. Te it maanaam ñu fexe tamit. Mu mel ni loolu maa ngi koy njëkkee sax sama bopp. Ci njàng mi. Ñu fexe tamit njàng mi di wér. Di ci jaaraale di nuyuwaale suñu jëwriñ joo xamante ni muy sëñ Alsaan Diouf.
Ndeysaan.
Ak sëñ Fallou Fall mi nga xamante ni mi ngi ci kër gi tamit. Ñu ciy def liggéey bu am am solo.
Am solo, ndeysaan.
Ndax sëñ Alsaan damay dégg mu wax kàddu gu am am solo, mooy nee na koo xam ni da ngay jàng. Kuy jàng da nga naan yéen ñëpp noppi leen. Noppi leen, man maay wax. Nee na nag yow miy wax, la ngay wax war naa wér. Ndax nee na xasida gi maanaam da ngaa fekk ñoo xam ne durus nañ ko ay at. Ñii mokkal ko. Ñooñu ñëpp nga ñëw toog ne leen yéen ñëpp noppi leen ma wax. Kon nee nañ maanaam ñun ñëpp war nañoo gën a góorgóorluwaat. Kon loolu man sax maa ngi koy tàmbalee sama bopp. Ci moom da cee egg ba ci maanaam nee na koo xam ne mënoo koo jànge noonu. Nga la yàlla nga noppi nga bàyyi.
Ndeysaan, dëgg la.
Waaw, waaye nag xasida yi moom, maanaam li ci gën mooy ñu fexe bind li nga maanaam li sëriñ bi bind ñu koy wax.
Ñu koy wax ak ni mu ko bindee.
Ak ni mu ko bindee.
Waaw, ndax boo jàngee, boo woyee rek, des fois nga woy bàyyi benn sadd.
Bàyyi benn sadd, waaw. Te boobaa
sadd yi dafa bokk ci biir araf yi.
Day mel ni kon maanaam la sëriñ bi wax
loo bàyyi rek, bàyyi nga maanaa bi nga xamante ne moo taxoon ku tedd ki doon ko bind.
Ndax maanaam fi mu toll mooy li nga wax rek. Maanaam benn sadda boo bàyyi, day mel ni la taxoon sëñ bi doon wax wax jooju. Jublu googu day mel ni yow da nga koo génn.
Da nga koo génn, waaw.
Kon loolu nag maa ngi ciy ñaax sama bopp, di ci ñaaxaat ñëpp ñu góorgóorlu ci. Xam ni loolu maanaam comme ñoo engagé wu ni liggéey bi ñun dañ cee fas yéene sóobu, kon war nañoo jaral lu ne. Waaw, ndax am na ci ñoo xamante ni ñu ngi ciy def liggéey bu am am solo. Ñooñu nag war nañ leen a fekk si. Suñ mbokki jàngkat yëpp yëpp war nañoo góorgóorlu ci loolu. Muy ci wàllu araf yi. Nañ ci góorgóorlu bu baax a baax a baax. Xañ na sax man, waaw.
Bañ a bàyyi dara.
Xañ na man mii di wax moom.
Ndax la tax borom bind ko.
Maa tax yàq ñëpp ay sadd ak ay maska.
Waaw. Tedd ki xaside yi ci li ñu jàngat ci yenn kilifa yi bu ñu toogee ñoom jotaay. Mooy lu nekk ak période bi tax mu bind ko ak lu nekk la tax mu bind ko. Ndax lu nekk ak façon bi mu ko bindee. Ak lu nekk ak jamono ba mu ko bindee. Kon lu nekk bu ci nekk bokkut ak sa moroom sax. Am na xaside yoo xam ne bokkut, da ngay gis ku jël xaside yi bëgg koo woyee wayu sàngam. Bëgg a neexal xaside gi wala bëgg a neexal way yi. Ba tax mu bàyyi araf yi, bàyyi sadd yi. Boo ko defee rek yàq nga, yàq nga, yàq nga sam ñàng, ndax xaside yi si tuwaay kenn mënu ko yàq.
Déedéet, déedéet.
Booba yow yaay yàq gaamu jàng bi. Kon gis na ni sëñ Modou indi ci tàmbaleem. Xam naa dañuy dem rési rek. Daa di ñëwaat. Wala ñu àggale rek. Wala ñu dem rési ñëwaat, ñu dem rési ñëwaat tuuti rek. Waaw, ñu dem rési ñëwaat tuuti rek. Waaw, kon bu ko defee sëñ Modou, liggéey indi sàng dafa am solo. Ndax itam wax ji mel na ne lu xaw a gàtt. Waaye solo bi ci ëmb dafa bari. Ndax da ngay gis comme ni nga wax ci njàng mi. Njàng mi léegi folklore bi dafa bari. Trop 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 trop. Léegi gars yi njàng mu neex bi la ñuy bëgg gën a topp njàng mu wér mi. Njàng mu wér dafa am, njàng mu neex am. Njàng mu wér te neex am. Njàng mu neex te wérul am. Xam nga njàng mu wér te neex daa am. Njàng mu neex am na. D'accord nañ loolu, njàng mi njàng mu neex la. Mais njàng mu wér am na, mais njàng mu wér te neex am na. Mais njàng mu neex te wér, lu ci bari, lu ci bari, lu ci bari moo ci ëpp. Ndax da ngay gis ku jàng benn, li ma seetlu, da ngay gis benn mag bu rajas toog Yëg-yëg ba mu am ba rajas ab xasida. Yëg-yëg boobu moo ko xam ba créé ab daajam. Ci daaju rajas. Nga xam ne temps bi day am temps. Léegi yow ci biir daaju rajas boobu noonu, yow nga bëgg a créé ni lii foo ma kuréel ko. Soo ko kuréelee bu di nga benn di nga yàq daaju kooku. Wala ñaareel ba di nga bëgg lu neex ba topp daaj boobu carrément ba kuréel ko. Ba wàññi ci ay sadd. Te daanaka loolu ban jàngat nga ci gën a am?
Waaw, jërëjëf Baye Ass, yaa ngi laajati laaj bu ama am solo sax.
Waaw, ndax li tax ñu lay laaj loolu, parce que yow da nga sa xel dafa nàcc am njàng. Ndax jamono ji ñu ngi lay gis ci, xam naa dinaa ñëw ci tuuti rek.
Incha Allah.
Waaw, léegi dañuy bàyyi nga développé foofu.
Waaw, mu mel ni li ngay laaj nii lu ama am solo la. Mu mel ni nag maanaam bëru rajas dafa am. Ak bëru boo xamante ni xañ na kenn mëru kaa mën a rajas.
Waaw kay.
Maanaam foofu fi may interpeller, fi may ñëw sax mooy ci li nga xamante ni nag man bokk na ci li ma ci gën a naqarlu. Mu mel ni am na ci daaj ñoo xam dañuy jël daaju kuréel di ko way ay woy musique.
Waaw.
Loolu am na. Léegi da ngay dégg ay maanaam njàng mi daal léegi dafa mel ni concurrence daal. Xam nga mën na nekk concurrence. Xam nga ndax concurrence ci lu baax am na solo. Waaye mu mel ni buñ dee concurrence tamit war nañu koo teg ci lu wér a wér. Ci loo xamante ni maanaam du doon ay folklore. Mu mel ni léegi maanaam li nga wax ni folklore bi moo ci ëpp. Am na ci daaj yoo xamante ni maanaam daaj yi fi mag ñi bàyyi du jeex.
Dëgg la de.
Buñ ko doon jàng fii ba ilaa yawmi diin du jeex. Saa su ne nga gis mag moo xamante ni ñun la kii magum diw la. Léegi yooyu noonu exemple yooyu buñ ci basé woo ci ñi nga xamante ni ñooy jàng njàngum kuréel. Maanaam foofu day yomb.
Day yomb, waaw.
Waaye nag base bi mi ngi tàmbalee ci sëñ Massamba ak sëñ Mayib ak sëñ Cissé ak sëñ Aliou Fall, ñooñu nga xamante ni ñooy mag ñooñu.
Bu ñuy wax kuréel sax.
Waaw.
Njàngum kuréel ñoom ñoo tax.
Ñoo tax.
Ñoom ñoo tax.
Léegi nag njàng mi léegi maanaam gars yi nag ñu ci bari léegi way yi xam nga yi mujjee génn sax neex na.
Waaw.
Ndax ku mel ni daaju sëñ Baye Dame Lo yooyu xeet yooyu njàng yooyu xam nga.
Waaw, daa mais daam alaaman bi.
Waaw, Alaaman,
alaaman sax. xam nga li tax daaj boobu neex ma lool.
Alaaman boobu Baye Moustapha Diop ko jàng. Mag la.
Xam nga alaaman boobu. Ndax sëñ daam li ñu doon jàng barzan bi. Ma ci doon naf naf yi.
Waaw.
Ci laa dem ba alaaman boobu, daaju alaaman boobu sëñ daam boobu neex ma lool.
Ndeysaan, wax nga dëgg, waaw.
Waaw.
Waaw, mani maanaam fi may dellu si
alaaman bi sax xam naa ne comme daa dugg foofu.
Waaw.
Ci daaju sëñ daam loo boobu mun ta ñàkk nga may ma ci ndax ba loolu damay daaneel. Loolu Moom xalaa man balaa, waaw, balaa ñoo jàll foofu ñu foofu nga foofu comme dugal nga ma foofu.
Waaw, ma xam fi ñu toll nag maanaam. maanaam xam nga
Waaw, foofu nga
may ma faaw ma jël xasida gi, waaw. Ma ko fon faaw ma jël xasida gi bu ko defee. Bu dee mi ngi fi sax ma barkeelu ci kon.
Tarkal la kay. Ndax daaj boobu des fois damay sikkar. Ba ci biir sikkar si ci ay ñaan ak ay kii fu affaire bi toll. Ma laaj xasida gi jàng ko. Ndax daaj boobu dafa neex, dafa neex, dafa neex daal dafa. Waaw, tubaarkàlla.
Xasida gi dama kaa miinul nag sëñ bi. Xam naa kon bu ko defee.
Waaw.
Dañ ciy ñëw rek wayantu ci ay ñaari
Waaw, ay kii rek. Tuuti rek ci daaj boobu rek ndax damaa neex lool.
Ala man alayya wala susadi loo kullaha min adaya madi. Ala man alayya wala susadi loo kullaha min adaya madi. Salatan tuasi salaaman alayhi bi alin wa sahbin wa kulli nasi adimu sanaan alal murtaja wa sallu alayhi salatan nasu. Baax na, nañ ko yemal.
Tubaarkàlla kay. Xaw xalaa man moom dafa doon xasida bu ma neex. Man dafa ma jàng sax. Jàng ba ci bi ci biir.
Sikar ba ci biir laaj téere bi rajas ko. Waaw.
Ndeysaan.
Moo daañ ko ala man alayya walastu sadilu kulla min Hadaya, noonu laa ko daan.
Ndeysaan. Yow ndaanaan nga.
Waaw, léegi nag rajas ko nag bu doon xas gu ma neex daal, sëñ Modou, comme li nga indi ci jàngat yooyu dafa am solo.
Dafa am solo.
Léegi bi nga jàngee jàng sëñ May bi ak sëñ Cissé. Léegi jamono ji ci yéen, ci ban ngeen kii daal, ban ngeen kii moo la gën a kii ci xasida yi?
Waaw, kon xam naa damay damay résumé rek.
Xam naa yëpp kii na la, waaye Da ngay résumé, waaw.
Xam naa ni jataay bi lépp moom xaju ci.
Waaw, pour sotti Tarkal la kay.
Mu mel ni
Dinañ jàppat benn bis boo xamante ni Dina ñëw spécial ci njàngu mag ñi.
Incha Allah.
Bu ci nekk ne nga xamante ni bis du bisu waxtaan, bisu jàng lay doon.
Incha Allah.
Ci koor gi, incha Allahu rabbi.
Kon xam naa bu ko defee damay ñëw rek ci maanaam fi mu toll nii, maanaam njàng mi mu mel ni li ma ci gën a poussé bokk na ci nag ki ñuy wax sëñ Abdou Khadir Gassama.
Ndeysaan, Gassama.
Ndeysaan, di ko ñaanal Yàlla na ko suñ borom dolli ay leer fa mu ne.
Amiin yaa rabbal alamin.
Njàngam bokk na ci li ma gën a poussé ci njàng.
Ci njàng.
Ci njàngum rajas.
Rajas.
Waaw, ndax dama ko doon dégg mu neex ma lool.
Ndeysaan.
Mu mel ni bokk na ci li nga xamante ni moo gën a tax sax ma dugg ci biir rajas gi.
Rajas.
Bi ma tàmbalee ci rajas bi mu mel ni
Boole ko kuréel bi mu mel ni nag fi ne nii rajas bi moom tubaarkàlla.
Waaw, mu mel ni bi ma tàmbalee tamit loolu, damaa tàmbali woon sëñ Mayib rek. Daanaka demoon naa ba bañ may wooyee sax nan ma sëñ Modou, sëñ Mayib.
Ndeysaan.
Ndeysaan, waaye day mel ni Njàng faaw ngay làmbaatu rek.
Takkoo gi nga takkoo noonu.
Fépp foo xamante ni nga koy yaakaar ni fa nga koy war mën a daje. Waaw, bu ko defee nga làmb ko fa.
Ñu bàyyi nga may nu ci.
Waaw, kon Waaw, kon xanaa ma ñëw ci sëñ Abdou Khadir Gassama xam.
barkeelu ci. Ndeysaan, waaw.
Malaktu bi rabbi mu jilal mawji wal yami bi madhi allazi ansa asa fulki kal xami. Malaktu bi rabbi mu jilal mawji wal yami bi madhi allazi ansa asa fulki kal xami. Marami wa hajati li rabbi tawajjat bi amdin wa surin wa wali kaana bisukmi. Muraadi ya kawni abda rabbi qadima man uxaatibu bisuk riwal ubbi za azmi. Mazaya kaya kulli ladal kulli xajalat walakinnaha jallat hani shi'ri wan nazmi. Maqamatu xayril xalqi an xayri rabbihi muxayyabatun faltax ran suratan najmi. Muhammadun al-muxtar la xalqa mislu alayhi salaama man lul amru kal hukmi. Muhammadun al-ma'ruf fumain wa maniun wa bil ismi maxsuusun masunun anil wasmi. Mujibun mujabun murtadan mulikun idan mubiun wa mabhusun ilal hurbi wal hujmi. Mudiun jala anna dujana muallilun maliun wa mahsumun minan nasi wal wami. Madinatu ilmin murtajan minnatun lana jariun wa munjin min zunubin wa min zulmi. Ma laahu anni bin nabi kulla fasidin wasirtu bi abdan.
Xadiman bila xami min Allahi rabbil arsh yabqi salaatu bi taslimihi lil Mustafa al mujil yammi. Kon mu mel ni sëñ Abdou Khadir Gassama Daa bokk ci ki ma marqué lool.
Ndeysaan. Ci njàngam.
Waaw, njàngam.
Ba tax nga dugg ci reges bi.
Te maanaam ndeysaan, maanaam xam daan naa ko dégg di déglu ay kasetam. Waaye li may jooy ci moom mooy gàtt fan.
Ndeysaan.
Ndeysaan, waaye maanaam.
Waaye fan yu gudd la daa mel ni waaw.
Waaw.
Njàng maa ngi dox ba tey.
Ndax maanaam moom sëñ Abdou Khadir Gassama, Hizbut Tarqiyyah gi bi ñuy door a tàmbali, moom daan na leen répéter.
Ndeysaan.
Moo leen daan kii. Ku seetaan jëwriñ Yuusu fan yee rek daje bi ñu mujjee def, mi ngi ko ciy leeral ci njàng mu bëree bëri yoo xamante ni moom moo leen ci daan taxawu.
Ndeysaan.
Ak kuréel gi. Ak maanaam ni mu leen daan jàppale ci njàng mi. Ndeysaan, mu doon koo xam ne ku ma marqué la. Mel ni damay jàng daaju tawilam bi. Waaye damay jàng beneen xeetu njàngam njàng xam moom. Beneen bi mooy bi nga xamante ni jaare dañ koy faral di dugal lu bari bari sax di ko teg ci kii xam nga. Xam naa boobu bu fees la waaw.
Nga ci benn une minute.
Waaw. Ay azamin ilaahu inda jewani iblisa naadaytu biya wali nafa li xayri laahu qablu fi nari bi ali batnin al usudi kadari nafa li xayri laahu fi Ndakaaru kulla azan li jarahu makaru.
Tubaarkàlla kay.
Mu mel ni.
Waaw.
Njàngum sëñ Abdou Khadir Gassama dama koy yëg.
Ndeysaan.
Su ma koy jàng dama koy yëg.
Waaw, ndax xam naa ne xasida gi sax fi mu ne nii.
Waaw, xasida gi xam naa ne dama ciy barkeelu rek. Dama ciy barkeelu rek waaye.
Waaw.
Li tax mu xaddimaat bi ma jàng bunt bi ba mu àgg, xëy na loolu bariwul.
Waaw.
Day mel ni 12 bayit lay doon rek. Moo tax daanaka ma mañ koo dagg. Waaye ayesa bi mën naa ni bokk na ci li nga xamante ni moom laa njëkk a di ko rajas nii mook sëñ May bi.
Sëñ May bi waaw.
Waaye bi ma ko rajasee ñu bari dañ ne ma bisimilah. Maanaam mën naa nekk. Kii da nga ko war di jàng lu bari.
Di jàng lu
da nga ko war a ba bareel xañ na. Waaye nag am njàng mooy doon loo xamante ni fi mu toll nii mooy li ma la wax rek, day gën a dox. Saa su ne day gën a dox. Mu mel ni jamono ji booy seetlu daanaka maa ngi jàng, am na beneen air bu may jàng. Bari na ci ñoo xam sax fi mu nañ ni sama air la, waaye day mel ni am na ci ku ma ko royee, waaye am na leen lu ma ci dolli. Mooy li nga xamante ni fan yi danaa koy jàng lu bëree bari, gars yi di ko dégg. Muy danaa koy jàng astaghfirullah al azim wa atub.
Xam naa loolu xam naa comme temps baa ngi dem. Li ñu des ci temps bi bëriwul. Dañuy bàyyi nga dem ci benn bayit rek ba ñaar.
Waaw.
Su ko defee ñu doog a ñëw ci al ihsan bi, ban message ngay lancé ci diggante mbokk taalibe ak mbokk taalibeem ak mbokk taalibe yi ak sëriñ si. Seen taxawaay nu mu war a nangam nii nii. Li leen war ci tax ci ay taxawaay yu rafet daal.
Waaw. Bismillah Rahmaan astaghfirullah bi. Astaghfirullah alazim wa atub ilayhi min zawahirin wa min ghuyub. Astaghfirullah alazim wa atub ilayhi min zawahirin wa min ghuyub. Sa'altuhu bihaqqi wajhi ilahi maghfiratan min jumlatil manaayi. Tubtu lahu min jumlati saxaa'iri ma'al kabaa'iri wa min damaa'iri.
Tubarkàlla kay, xam naa du ñàkk mooy.
Kon baax na, naa ko yemal
bi ma lay waxaat. Ñu ñàkk nga xam ne boobaa moom répertoire bi la ñu bëgg nga sotti ci lu baree baree bari. Kon bu ko defee émission bi tey, émission Al Ihsan la. Muy émission ñu tuddee ko rafetal.
Rafetal.
Ñu gis jamono ji ni jamono ji bindoo. Nga xamante ne jàngkat yi sax seen biir dañu war a retaxe.
Waaw, day am ay.
Day am ay jiixa ak jaaxa. Ba ci sëriñ si. Ba ci diggante taalibe bi ak sëriñ si itam. Des fois day bëri ay Ay kii daal, te ma jàpp ni lépp lépp bu dee ko tedd kii rek la. Kenn waroo gis sa morom sax ba di ko jàppal leen. Ban lance message ngay indi foofu? Baaxee ko émission bi Al Ihsan ak ñi nga xam ne dañuy jël ay baat di ko sànni sunu kilifa yeeg yooyu noonu.
Ah, sëñ As moom de laajate nga laaj bu amati am solo. Di am mbégte lool nag ci jataay bi nga xamante ni dañ ko tuddee Al Ihsan. Ihsan de ku ne xam na ni jamono ji moom maanaam dafa war ci ñëpp rafetal suñu diggante yi. Ndax kat booy seet suñu diggante ak suñu borom, day mel ni loolu mën nañoo bañ a am benn jafe-jafe. Waaye suñu diggante yi ñun, day mel ni foofu fa la sew sew yi nekk.
Affaire yi nekk, waaw.
Mu mel ni ba li ngay wax nii day dem ba ci sax ci bi nga xamante ni fi la ñu nekk di jàng xasida. Da nga ci gis ñoo xamante ni, yàlla na ma yàlla baal, mais day mel ni nañu war a àndee, nañu war a déggoo, day des.
Léegi nga xam foofu moom ci benn jàngat boo xamante ne surtout ba ci am na ci kuréelkat yi, am na ci jàngkat rajas yi, am na ci jàngkat yi. Ku nekk boo ñëwee programme da ngay yàqamte jàng dem. Te boo jàngee sax da ngay profité, doo xaar sax sa morom jàng. Te loolu lépp dafa bokk ci ihsaan, rafetal. Nga toog jàng, toog sa morom jàng, war a toog am ak teewlu. Wala nga war a jàng sa jël sa temps bi nga war a jàng, gis sa mbokkum taalibe nga jox ko, wala sa beneen kuréel nga jox ko. Toog teewlu ko. Te jëmi Sëriñ Tuubaa rek tax.
Man de foofu fi ma fi ñëwee mooy jàpp naa ni defaru. Nit bu defaroo, maanaam loolu day dañ ci moom. Ndax ñëw ci barab, maanaam toog jàng ak toog bañ a jàng, jàpp naa ni moom nga war a yam. Donte it maanaam am njàng moo la fi indi. Waaye mooy ni nga koy waxee rek, maanaam fi dool daa dégg ba ci kuréel yi nga xamante ni ak mbokki taalibe yi. Kenn du déglu kenn.
Dëgg la, dëgg la.
Booy jàng da ngay ñibbi, ñibbi ngay def, da nga naan damay dem.
Waaw.
Te maanaam bu doon dañuy yem ci loolu, waaye maanaam da ngay gis koo xamante ni sax day am ñuy jàng ci wet gi. Te kii xasida lay jàng. Xasida yi Sëñ Tuubaa moo ko bind, maamu kenn bind ko.
Dëgg la de.
Kon war nañoo mën a bëggante ñun suñ bi, fonkante, jàppante. Fexe ba maanaam tey jii bu ma gisee Baye As mi, jàppe ko sama bopp. Baye As bu ma gisee jàppe ma comme boppam.
Te jëmmi Sëriñ Tuubaa.
Xam nga, te jëmmi Sëñ Tuubaa ji rek tax.
Ku nekk buy xool sa morom jëmmi sëñ bi rek, defe naa problème waru am.
Te xam ne maanaam yow li ngay jàng maanaam xasida la. Xasida jàpp naa ne ku koy jàng ku ne da ngaa war a defaru. Bu fekkee da nga koo jàng sa xol bi am leen lu ci nekk, ma jàpp ni kon yow xasida gi ngay jàng maanaam des na. Maanaam boo defaroo, nit ku defaru jàpp naa ni warul jàppal kenn, amul kenn lu muy jàppal kenn ci xolam. Man de foofu laa nekk man.
Ndeysaan, xam nañ ci lu bari, dëgg la.
Bañ naa ko ba barab yi sax bu ma ñëwee danaa yëglu toog rek xaar heure bi ma joxee ma jàng, ma jàng.
Donte kenn ñëw fa sax.
Waaw.
Bu la joxee nga jàng.
Wallaay asim.
Dafay dëgg.
Maanaam mooy foofu nga dugg nag. Moo ci ëpp solo. Maanaam def gi ngir yàlla te yàlla tax. Loolu moo ci ëpp solo.
Dëgg la.
Loolu day duggaat ci baatu ihsaan bi.
Ihsaan.
Mu mel ni am na ci ñoo xamante ni ay ñoom ay exemple lañ. Tey jii ñooñu buñ teewoon ci barab, gis tey jii mbooloo nekk fa ak ñetti nit nekk fa lañ fay am.
Dañ yemale, waaw, ndax li ñuy def yàlla rek a
ndax yàlla rek mooy tax. Maanaam tamit ñu gën a wormaalaat xasida yi. Gën koo wormaalaat. Xam ni maanaam xasida daa doon loo xamante ni maanaam ku koy jàng ku ne war nga am comportement yoo xam ne war nga koo mel.
Dëgg la.
Waaye daa bari ñoo xamante ni tey ñooy tax ñu naan jàngkatu xasida yi. Kon ñooñu war nañoo yeddaat seen bopp, xoolaat seen bopp, ñoom xam ñoom ñooy kan. Gën a góorgóorluwaat seen jëmm. Xam nga, fexe ba defaru, mooy li ma wax rek, defaru.
Dëgg la, ci la
nit ki daal bu defaroo moom, jàpp naa ni leneen maanaam dara du la déranger.
Jërëjëf.
Mais ñàkk a defaru moo indi ay nit ñi di bañante.
Ak ñàkk kilifa.
Nit ñi di, waaw, ak ñàkk kilifa. Kilifa yi tamit koo gis fonk ko.
Waaw.
Waaw, koo gis rek fonk ko ngir jëmmi sëriñ bi. Ku mu mën a doon. Muy ku bokk ci yoon wi ak ku ci bokkul.
Waaw, dëgg la de.
Ñëpp jox leen cër. Wàccuwaay bi ñu war a am. Xam ni maanaam ñi ay kilifa lañ. Te ñooñu maanaam ñoo ñuy womat yóbbu ñu ci yàlla.
Dëgg la, jërëjëf.
Kon war nañ leen a jox seen wàccuwaay.
Tubaarkàlla kay.
Teg leen fa ñu war a tege.
Sëñ Modou Xaban, Waaw, tubaarkàlla.
fonk ñëpp, jàpp ñëpp. Waaw, wax dëgg yàlla émission bi, wax dëgg yàlla kontaan nañ ci lool,
Tubaarkàlla kay. Léegi kàddu bu mujj bi rek, kàddu bu mujj bi, tàggatoo bi, waaw.
Kàddu yu mujj yi da xanaa mooy di leen sant, di leen ñaanal. Di ñaan tamit télé bi nga xamante ni mooy ATT TV.
RTT TV. RTT TV.
RTT TV. Waaw.
Regroupement des
Waaw, kon comme noonu rek, waaw.
Barab bi sëñ Maodo Seck, ak sëñ Xaadim Soumaré, sama xarit, sama jëwriñ, maa ngi koy ziare bu baax a baax.
sëñ Xaadim Soumaré, Bi bu yëgee ni yow lay dalal rek da cee kontaan lool.
Ndeysaan, loolu moom noonu la mel, wax dëgg Yàlla, ndax yàgg na ma wax ni ma ah xam naa ni bay boo nga waaj dinañ ñëw, dinañ la dal. Ah di sant leen, santaat bu baax a baax, di sant Baye As mi. Baye As moom day mel ni sama lépp la.
Waaw, dëgg la, waaw.
Sama xarit la, sama mbokkum taalibe, loolu yàgg na. Depuis bi mu nekk ci cant yi lépp, xam nga ba léegi sax mi ngi ci. Waaw, loolu moom yàgg na. Ma ñëw fekk ko mu nekk ci géew bi. Alhamdulilah, di sant tamit sama mbokki taalibe yi nga xamante ni ñoo bokk daayira waa Ahmadou Mohneen ak waa diwaanu Xasida Kóllëre. Ñooñu it du ma leen fàtte. Te sunu jëwriñ nekk sa Baye Serif, Baye Emery, Baye Abdou Mbaye, Baye Saliou Diouf, Baye Saliou Diagne, suñu mag ñooñu nga xam ne ak Baye Mor Ñing ak ñoom sëñ Adama Seck jëwriñ ak sëñ Xaadim Taal nga xam te ma nga ba États-Unis, ñoom ñëpp ñu ngi leen sant, ak ñoom sëñ Abdou Sène, Abdou Rahman Faye, ñoom ñëpp daal suñu kilifa yi. Di nuyuwaale tamit sama kilifa bopp muy sëñ Saliou Mbacké Fall. Ah di beral nag ak cant borom kër gi nga xamante ni mooy suñu kilifa nga xamante ni nekku fi, ma nga ba bitim réew, muy sëñ Abdou Mbacké Fall. Xamante ni moo nekk fii. Di siyaare waale tamit waa kër gi ci njiital soxna Fatou Mbaye mi nga xamante ni moom mooy jiitu ci kër gi, soxna say Mbàkke topp ci Seynabu Mbàkke. Ah di nuyu tamit soxna Mama Ndiaye mi nga xamante ni mooy soxna sama mag sëñ Saliou Mbàkke ak sama soxna bopp soxna Ndey Diagne, maa ngi koy ziare. Waaw, di ziare tamit suñu waajur it, ngeen dolli koo ñaanal suñu borom yokk ay taw fexam. Ah di nuyu tamit sama xarit boo xamante ni sama lépp la, ndeysaan. Moom daf ma bëgg ngir jëm sëñ Tuubaa rek, te xasida yi boole ñu, muy Daouda Faye. Ah Baye Gumba Ndiaye maa ngi koy nuyu, sama xarit la, kooku sama lépp la, ñoo defandoo lépp. Ak As Mbeng ak ñoom Xaadim Ndiaye, ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu. Baye Laat, ñoom Baye Jaxate, suñu groupe boobu ñoom ñëpp daal. Ak sëñ Xabaan Fall it maa ngi koy nuyu. Ñoom ñëpp daal bàyyiwuma kenn. Di nuyu tamit suñu xalifa mi nga xamante ni xel day fat. Moom mooy suñu kilifa di suñu waajur. Ndax moom mooy suñu taaw, mooy taawu kër gi. Muy Baye Serigne Fall. Ñu ko ñaanal bu baax a baax a baax, suñu borom yokk ay tawfeexam. Xañ na dafay nekk Tuubaa lu baree baree bari, waaye jataay bi daal moom day mel ni ñi ma ci bëgg a tudd ñëpp.
Dëgg la, Dañu amaat beneen jotaay sax, jotaay boo xamante ni daal incha Allah.
mënuma leen tudd. Siyaare ñëpp rek. Di nuyu tamit sama mbokk yi marché mu sante ñëpp, bàyyiwuma kenn.
Jërëjëf.
Gaa yëpp rek maa ngi leen nuyu, di sant bu baax a baax.
Jërëjëf.
Waaw.
Modou Fall, Serigne Modou Xaban Fall, ñu bañ ko gën ko xam sëñ Modou Fall xasaayit, moom lañ émission Al Ihsan dalaloon tey. Ngis ko tey ni waxee carrière am ci am njàng, mu tàmbalee ko ci Hizbut Tarqiyyah bu kees bu nga xamante ni ci la dalee am njàngam ba indi nooru daaree ni ba Ahmadul Mohniya bi nga xamante ni moom la nekk di naf nafi ni nga xam ne ay xale yu gaa yu mën a jàng fa nekk. Ay gaa yu dëggu, nga gis jàng mu am solo mi mu fi jàng tey. Daaj ko ci daaju mag ñi nga xamante ni njàng mu wér. Nga xamante ni moom ku dégg ni mu jàngee rek nga xamante ni kii làmbatuwul. Làmbatuwul te li muy jàng da koo gëstu. Xam ko, jàng mag ñi ñor ko lool. Ku gis jàng yi mu jàng araf par araf. Daaj ni ko mag ñi daan jàngee, gis ko sànq ni mu ko jàngee ci jësu bi. Ak ni mu ko indiwaat ci ay daaj yu am solo. Xëy na rabi maestro bi. Ba ci muxaddimaat mu laal ci tuuti. Ba astafurlah al azim wa atuubi. Nga xam ne ni mu ko daajee sànq boobu bokk na ci xasde yi nga xamante ni xasde yu may dundal la. Bu ko defee sëñ Modou, sant nañ bu baax a baax a baax a baax a baax. Gis ngeen li jàngat gi mu indi ci kuréelkat yi. Comportement bi nga war a am. Ak njàngum daaj yi nga xamante ne mag ñi dañ ko daan daaj. Ñu bañoo topp folklore yi. Gis ngeen message yi mu ci jàllale. Nga xamante ne message yu am solo am solo la. Képp ku jàng xasida rek, soo seetaanee émission bi ak li ci sëriñ Modou Xabaan Fall xasaay di wax, di nga ci gën a amat ak jàngat. Ñu ngi lay sant bu baax a baax. Di ñaan mag ña fa ñu tolloon ci am njàng, ñu leen wooye ay mag. Yàlla na Sëriñ Tuubaa gën a kàttanal ba nga doon mag bu ñuy wax pa ba góor gi Sëriñ Modou Xaban.
Waaw, jërëjëf.
Njàngam bi da damay daaneel.
Ndeysaan.
Waaw, Yàlla mën na loolu, mi borom gudd fan, Yàlla na ko Yàlla def. Xasida gi, Yàlla bu la ci cat topp.
Amiin.
Waaw, fi nga teg sa tànk nii di ko liggéeyal Serigne Touba. Fu yéene ji am rek, Yàlla na ko kàttan gi ëpp ci barkeb xasida yi. Ndax ko baax nga. Li nga wane sànq ci rek ni mu ci biir njàngam, li mu wane lu am solo la. Ndax gis ngeen ko bi ñuy waxtaan, dina sol mbaxana mi pour jëmmal taar bi. Mais bu xasida yi xase ba tàmbalee rek, summi na mbaxana mi. Toppul micro yi ak caméra yi. Ndax li bu xasida yi tàmbalee, li muy gën a topp mooy xasida gi muy yëkkati. Moo ci am solo. Loolu lépp ay jàngat la, jàngat loolu lépp ay jàngat la. Am na ñoo xam ne boo leen timaloon émission, ñuy wax, ñuy nekk ci biir émission, bu ñu soloon mbaxana ñuy bu ñu tudd xasida yi, duñ ko summi. Te bokk na ci wormaal gi ngay wormaal bayit yi ngay jàng. Di la ñaanal sunu borom gën la kàttanal. Te émission bi Al Ihsan loolu indi woon fii, dalal Serigne Modou Xaban Xasaayit, di ko ñaanal sunu borom gën a yokk tawfeexam, sunu waajur bi itam ne ci biir kër gi, sunu borom gën a yokk aw fanam. Soxna Mati Fall xéewal, di waajuru Serigne Modou Xaban mi, di ñaan sunu borom gën a yokk ay taxawaayam. Xéewal moom ci la lépp ne. Yàlla na xéewal li gën a wasaaroo, mu fekke seen i njariñ. Yaa ni nga ko waxee ak say mag ñi nekk réew, ñi fi nekk ak soxna yi, Yàlla def jàmm. Kër gi day këru xasaayit. Say mag kenn mu bubal boo leen gisee xam ni foo leen fekk ci barab ba ñuy liggéey, ñu ngi yor seen i xasaayit di wëlbati rek. Nga xam ne mooy ak dund la ci yéen. Yàlla leen Yàlla gën a defal jàmm. Kon émission bàyyi na ñu ànd ak nag di sat nag sunu caméra, ñaari caméra man yi ñu àndal, nga xam ne dañu tàyyi benn yoon ci liggéey bi. Maam Alaaji mi dëkk ba kër maam El Hadj, ànd koog Amadou mi nga xam ne ay xale yu sawar lan. Di leen ñaan sunu borom gën a yokk seen taxawaay. Télé bi itam sunu borom gën koo yokk. Kon émission Al Ihsan, ki ko doon def nag mooy seen mbokkum taalibe Serigne Baye Ass Ngom Zikrullah. Ñu gën koo xam ci Baye Ass mu borom ndaam. Kon ñu ngi jox rendez-vous beneen émission Al Ihsan ak keneen ki ñuy dalal. Yàlla na ñëpp am jàmm ci barkeb ku tedd ki. Jërë ngeen jëf.